Maa ngi lay fay bu baax, Sidiya. Man maa ngi tudd Coumba Gueye, madame Ka, nekk juriste, nekk secrétaire exécutive Association des juristes sénégalaises, AJS, mooy mbootaayu jigéen yi nga xam ni seen xel dafa màcc ci wàllub yoon.
Jërëjëf madame Ka. Tey ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy état civil. Ñu bëggoon xam rek lan mooy état civil d'abord.
Waaw, buñ nee état civil, état civil mooy nekk waayu nit ki ci biir ay këyit. Boo nee état civil, mooy nit ki bu juddoo dañ ko war a déclarer, mooy dafa war a am këyit. Nit ki bu duggee ci néegu sëy dafa war a am këyit. Nit ki bu gaañoo dafa war a am këyit. Donc loolu mooy état civil, mooy këyit bi firnde ne nit ki mi ngi exister, mooy nit ki mi ngi dund. Loolu mooy état civil.
Jërëjëf madame Ka. Ba tey ñu ngi seen émission état civil, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Coumba Gueye, ñu gën ko xamee si madame Ka, nekk secrétaire exécutif des femmes juristes du Sénégal. Madame Ka, ñu bëggoon xam lan mooy njëriñu état civil.
Waaw, maa ngi lay wax rek ne Sidiya, posé nga question bu am importance, parce que état civil lu nit dafa bari njëriñ gi. Mooy soo amulee état civil, mooy yow nekkoo. État civil mooy tax ñu xam ñaata jigéen moo nekk ci réew mi. État civil moo tax ñu xam ñaata góor la ñu am, moo tax ñuy xam ñaata xale moo am ci dëkk bi, ñaata mag moo am ci dëkk bi. État civil mooy permettre nguur gi su bëggee defar école wala su bëggee defar centre de santé wala lépp lu mu bëgg a defar, il faut mu xam population am nan la toll. Pour mu xam nag population am nu mu toll, faut que nit ñi am état civil. Loolu mooy tax nguur bu bëggee def lépp lu mu war a def pour jëm ci askan bi, il faut mu am état civil nit ñi. Mooy maanaam il faut ñu xam nit ñi ñaata lañ, jigéen ñi ñaata lañ, góor ñi, xale yi, ndaw ñi, pour bu ñu waree defar école, bu ñu waree defar centre de santé. Ma ñëwaat waxaat ne soo amulee état civil, comme xale buñ ko déclaré wala bu juddee, xale boobu du mën a jàng. Kon état civil am na njëriñ bu baax ci nit. Nit soo amul këyit, da ngay nekk nii rek di dund, mais dañ lay di considérer comme juridiquement, maanaam ci wàllu yoon, soo amulee état civil mooy yow existé woo.
Jërëjëf madame Ka. Ñu ñëwaat rek si li nga xam ne moom mooy état civil, mais ñu bëgg a xam moom. Tey par exemple état civil buñ ko, maanaam nit lan lay def pour am?
Waaw, nit nan nga def ba am ko mooy nit soo amee doom, soo amee tout tànk, li nga war a def mooy bu sa soxna génnee néeg ba ñu tudd xale bi ba pare, da nga war a dem ci officier ba, mooy ci mairie ba, nga dem déclarer de sa doom. Soo ko déclarer, loolu mooy tax nag sa doom am kayit. Léegi nit ku juddu, yoon nee na la, yoon moo la may, c'est un droit mais aussi un devoir. Xale bu juddu nga dem mairie ba nga déclarer ko ndax mu am état civil, ndax mu am kayitu juddu.
Suñu ñëwoon si bu ñu xamee lan mooy état civil d'abord ak njëriñ bi ak lan mooy acte état civil, dañu bëggoon xam rek yan façon état civil moo am.
Waaw, état civil nag bari na ay këyit. Comme ni nga ko waxee ci sa njëlbéenu wax, am na kayitu juddu, am na kayitu sëy, am na kayitu décès, mooy ku gaañu, am na yeneen, am na ay certificat de célibat, am na ay certificat de vie collective. Donc am na kayit yu bari, mais yi ci gën a courant ak yi ci nit ñi gën a soxla mooy kayitu juddu bi, kayitu sëy bi ak kayitu nit ki bu gaañoo.
État civil, kan moo koy joxe?
Waa kay, foofu tamit ma ni baax duutaat nga baaraam, parce que foog nit ñi di xam ne état civil, maire yi rek moo koy joxe, officier d'état civil moom moo koy joxe. Par exemple, su fekkee man damaa dëkk fii Grand Yoff, sama doom juddoo ci hôpital yi nekk fii, man damaa war a dem jël certificat d'accouchement bi, dem mairie Grand Yoff, dem ci officier d'état civil bi, déclarer sama doom. Bu ko defee xale bi mën a am extrait de naissance. Donc mairie rek mooy officier d'état civil, ñoom rek la yoonu jox pouvoir pour ñu mën a joxe kayitu état civil yi.
Jërëjëf madame Ka. Ami internet seen Annonce TV, ba tey yéen ngi li nga xam ne mooy seen émission état civil, dalal ki nga xam ne mooy Coumba Gueye, nekk femme juriste, bokk si li Nga xam ne mooy Association des juristes sénégalais. Madame Ka, ñu bëggoon xam état civil yi, ndax dafa am délai pour nga jot sa acte?
Waaw, foofu aussi am na délai, parce que yoon dafa ne bu doom juddoo, may na la ba atum Yàlla. Mooy xale bu juddoo le 1er janvier, am nga ba le 31 décembre, maanaam may na la at pour nga dem déclarer sa doom. Su dee wàllum sëy la, yoon nee na may naa la 6 weer. Bu fekkee dangaa dem dugg ci néegu sëy, yaag sa borom kër, yoon may na leen 6 weer pour ngeen dem mairie ba déclarer seen mariage. Su dee wàllu nit ki nag dafa gaañu, foofu aussi yoon nee na may naa la atum Yàlla pour nga dem déclarer décès bi à la mairie.
Tey madame Ka, bu délai bi passé, nan ngay def?
Waa kay, foofu aussi may wax nekk di si may wax de Sidiya, foofu mooy problème nit ñu bari. Xam nga Sénégalais yi, du ñëpp nag laa ko mën a wax, mais des fois dañuy bëgg facilité. Dañuy am doom wala ñu dugg ci buumu sëy wala ñu am nit ku gaañu, mais dañuy sàggane kayit yi ba délai bi passé. Bu délai bi passé nag, ñu foog ni bu ñu demee war nañoo mën a xool kenn ku ñu neexal mu defar leen kayit bi, alors que yoon dafa ni délai yooyu ma wax bu passé, mooy bu dee xale bu judd bi un an la, bu dee néegu sëy 6 mois la, bu dee nit ku gaañu un an la, nee na délai yooyu bu xësee ba romb, mënatoo dem mairie pour déclarer de sa doom. Fan nga mën a dem mooy tribunal bi. Tribunal bi mooy tribunal bi nga xam ne fa la xale bi juddoo. Mooy bu fekkee xale bi Grand Yoff la juddoo, kon tribunal bu Dakar mooy compétent. Foofu nga war a dem pour uti li ñuy wax jugement tardif de naissance. Bu délai xësee ba passé, yoon mayetu la nga dem ci benn mairie wala ci benn état civil pour dem di ut fa këyit. Yoon nee na bu délai passé, da nga war a dem au niveau des tribunaux pour nga ut foofu sa këyit.
Jërëjëf madame Ka. Di wax internet yu seen Annonce TV, ba tey rek yéen ngi seen émission état civil. Di wax gars yi nañu wéy di ñu suivre suñu chaîne YouTube, Twitter, Instagram, LinkedIn. Madame Ka, ñu bëggoon xam kan moo war a def déclaration.
Waa kay, foofu aussi dañ doon wax naan avant de constitution 2016 bi, papa moo war a dem déclarer, yaay war a dem déclarer, maam war a dem déclarer, sage-femme bi mën na déclarer, délégué de quartier ba mën na dem déclarer, chef de village bi mën na dem déclarer. Yoon léegi nag da cee sax dafa bëgg si rek pour ñëpp, pour ñu mën a déclarer xale yépp sax, mu ni toute personne, mooy léegi nit ku nekk, comme yow Sidiya, nga dëkk sa koñ, nga gis ne am na sa dëkkandoo bu am tout tànk, yoon may na la yow nga dem déclarer ko xale bi. Waaye boo nee déclarer, am na ay këyit yu mu war a àndal. Doo dem noonu rek déclarer, parce que yoon tamit dafa am ay loi ak ay règles yu mu tëral. Waaw, donc ku nekk mën nga dem déclarer ji xale, mais yoon dafa am ay këyit yu mu lay laaj pour nga déclarer de xale boobu.
Jërëjëf madame Ka. Bu acte état civil bi yàqoo, nan la ñu war a def?
Waaw, acte état civil yi bu yàqoo mooy këyit boo xam ne dafa amoon ndox, dafa tuuru peut ci mairie ba mu am inondation, wala am na lu, wala des fois archives yi ni ñu koy jencee dañuy am problème, archive bu yàqu, lu ñuy wax acte détérioré. Loolu bu amee, yoon danaan la, xam nga boo nee état civil, wax ne juge bi dafay am benn contrôle bu muy def, mooy chaque année registre yi day nekk ñaar, day nekk trois volet: un volet, deux volet, trois volet bi. Benn volet bi dañ koy jox yow mi déclaré de sa doom, beneen volet bi dañ koy jox centre principal bi, beneen bi ñu yóbbu ko tribunal. Kon léegi bu sa acte yàqoo, da ngay def reconstitution de l'acte, moo ngi da ngay bind tribunal, bind procureur bi pour mu defaraatal la sa këyit. Loolu aussi yëpp dafa am fan nga war a jaar pour nga mën a am këyit boobu.
Jërëjëf madame Ka. Des fois acte état civil day am erreur, ñu bëggoon xam rek tey nan la ñuy def pour rectifier loolu.
Waaw, erreur yi aussi des fois da ci am. Am na erreur yoo xam ne bu dee erreur boo xam ne am na erreur yoo xam ne d'office juge bi mën na ko rectifier, mais am na erreur yoo xam ne yow boo ko jotee, mooy par exemple man ma tudd Aminata, ñu bindal ma sama acte Aminta.
Xam nga lu bokkul. Léegi loolu bu fekkee da nga ko gis, da ngay dem ci mairie bi nga juddoo, ñu jox la copie littérale sa acte de naissance. Moom ngay jël ak sa extrait de naissance, nga def benn requête, benn demande, nga yóbbu ko ci juge bi. Juge bi après moom mooy def rectification bi, nga soog ko delloowaat mairie, ñu rectifier la.
Jërëjëf madame Ka, di am kontaan vraiment dalal la suñu premier épisode émission état civil. Ñu nekk si cappaandawu émission bi, ñu bëggoon xam rek tey lan ngay dénk ñi nga xam ne dañuy sàggane ay papier wu, surtout lu jëm si affaire état civil.
Waaw, may wax rek ne Sidiya, maa ngi kontaan tey di leen dalal waa seen annonce, di wax ne li ngeen def ne lu baax, parce que état civil dafa nekk loo xam ne dafa laal askan bi yëpp, ñun ñëpp la concerné. Nit ku nekk am nga état civil, ndax am nga raq, am nga njaboot, am nga doom, am nga borom kër. Di wax askan wi nañu gën a góorgóorlu ci seeni këyit. Ay këyit dañ koy jenc. Suñ la joxee acte de naissance wala copie littérale wala volet 1, volet 2, yooyu da nga ko war a jenc, parce que këyit moom, nit ki buy dund da nga koy soxla, bu génnee àdduna dañ koy soxla. Donc këyit dafa am importance, nit ñi buñ koy di sàggane. May ñaax nit ñi, boo amee tout tànk, yoon lim la may un an, un an, yaakaar naa nit war na cee mën a dem déclarer sa doom normalement ci mairie ba, mu am këyit bu normal. Te may wax ne aussi di ñaax nit ñi, saa yoo déclarer, laajteel ñu jox la sa livret de famille. Bu fekkee da ngeen def seen mariage à la mairie, dañ leen jox sa livret de famille, parce que livret de famille boobu mi ngi ci registre. Livret de famille boobu dina mën a tax yow bu sa acte, bu sa extrait doom réeree wala sa bulletin, suñu xoolee ci livret bi rek dinañ ci mën a référé wu. Di wax nit ñi nañu gën a farluwaat ci këyit, parce que këyit mooy àdduna, te ñu bari seen àdduna yàqu na ndax këyit moo ko yàq, ndax lu ndaw ci biir këyit bi, ndax de sàgganee këyit. Ñu gën a farlu ci këyit yi. Di ñaax nag sama mbokku jigéen ñi, di wax rek ne néegu sëy, certificat de mariage ak extrait de naissance ñoo yam. Certificat de décès, extrait de naissance ak certificat de mariage, même valeur la am. Parce que bu ñuy wax peut-être jigéen nañu uti di certificat de mariage, am na ñu ci ëpp dañuy xalaat ne parce que dañ koy wax pour après yóbbu seen borom kër tribunal. Déedéet, parce que sëy, chaque jour ma wax ko, ñaari jeexital la am, Sidiya. Sëy dañ koy day jeex par divorce, mooy tas te kenn ñaanu ko, wala mu jeex ñaari way dencati am kenn ku ci génn àdduna. Te ñaari yépp bés bu ci amee, certificat de mariage bi obligatoirement da nga koy soxla. Kon xam nga ni certificat de mariage moom extrait de naissance ñoo yam même valeur. Ni ko ni nit waree am carte d'identité, am extrait, noonu la mariage waree am certificat de mariage.
Jërëjëf madame Ka, leeral yi am na solo vraiment. Sa mot de la fin.
Waaw, di wax rek maa ngi leen di gërëm, di wax rek ne suñu association bi moo ngi fi, ñu ngi ci, am nañ ay boutique de droit yoo xam ne foofu la ñuy recevoir ñi nga xam ni xamuñu fu ñuy jaar ci wàllum yoon, xamuñu fu ñuy jaar bu ñu amee jafe-jafe wala bu ñu amee conseil wala bu ñu amee comme problème mu këyit. Boutique de droit yooyu lañ fi teg pour boo fa demee dinañ la wax fan ngay jaar, dinañ la defar conseil ak assistance. Am nañ aussi numéro vert boo xam ni nit ñi mën nañ fa woote foo nekk ci Sénégal, mu nekk 800 805 805, 800 805 805.
Jërëjëf madame Ka, di ma looy wax internautes yi tamit aussi si yeneen épisode yi nga xam ne mën nañ ko xaarandi fii si seen annonce TV.
Waaw, di wax internautes yi rek ne leen état civil lii introduction rek la. Comme ni mu ko waxee sànq, état civil xóot na xóot goo xam ne ay mën nañ ci dugg ci lu bari. Soo duggee ci naissance rek, extrait de naissance ak mën nañ ci dugg ci lu bari. Soo duggee ci mariage aussi mën nañ ci wax lu bari. Soo duggee ci décès tamit, parce que yooyu yëpp, parce que soo duggee naissance, mariage, décès, nit bu gaañoo day soxla jugement d'hérédité, te jugement d'hérédité, kayit yi ma lim yooyu yëpp dañ koy soxla pour wax ne état civil mooy nit, mooy nit ki. État civil mooy dund ni nit, kon dafa bokk ak ñun. Donc di wax internet yi dinañ defaat yeneen émission yu gën a xóotal. Bu dee tamit am nañ ay question yu leen soxal, mën nañ la ko envoyé. Bu ko defee boo ñëwee ci émission bi ñu mën cee tontu. Jërëjëf.
Jërëjëf madame Ka. Si li mu mujjee rek laay terminer, mooy maanaam ku am question booy ko posé madame Ka, mën nga ko bàyyi si commentaire yi. Bu boobaa dinañu dellu si ñu def si émission pour lépp li nga xam ne am ngeen ko comme njaaxare.
Si li nga xam ne moo concerné état civil, ñu mën si dellu si. Madame Ka, maa ngi lay remercier.
Maa ngi lay remercier tam, Sidi. Merci beaucoup, Sidiya, merci.